Voilà, kon macha Allah, macha Allah, tey ñu ngi fii ci bergerie Amadou Maïga. Voilà, mu ngi noonu ci foire internationale Grand Médina, di leen jox seen yéeguwaay, di leen kontaane sur la télévision IRA TV. Ngeen di am sekk ndaanaan noonu, macha Allah. Di leen laaj li leen bëgg a laaj nag mooy bu ngeen présenté woo ba pare, laaj di ngeen leen laaj ci xar mi dara, incha Allah. Nakay tey?
Sant bu baax a baax.
Waa lépp tawféex.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Tur bi nan la?
Cheikh Traoré. Cheikh Traoré, waaw. Borom bergerie Amadou Maïga. Dëkk Thiaroye Azur. Village numéro 4. Ok.
Ah, macha Allah, kon mu ngi noonu, ñu nuyu kilifa gu baax gi ci côté bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay ziar, di la dellu ziar bu baax.
Bi nan la?
Alioune Badara Bey.
Alioune Badara Bey.
Waaw.
Am na solo.
Alhamdulilah.
Kon mu ngi noonu, Alioune Badara, nga tàggat waa ji ba mu nangoo taxaw nii tey ci chaise bi. Macha Allah, lii du lu yomb. Waaw, lépp rek li ko waral nag, bëgg naa xam lan la.
Waaw, li ko waral moom, boo amee boo yoo xamante ni dañuy mën a toppatoo xar rek, boobaa moom ñoom dañ siy sawar. Parce que man xar bi moom dressé wu ma ko, moom booy bi moom moo ko dressé, mi Alioune mi. Waaw, moom moo dressé xar bi, parce que ñun ñi moom dañuy xëy dem liggéey, booy ñooy nekk si xar yi. Waaw, léegi nag xar yi daanaka sax ñoom la ñuy gën a déggal sax ko borom xar yi. Waaw, noonu la demee, moo tax xar bi moom nangul na ko trop sax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, xar mi yéen a ko juddul wala?
Waaw, maa ko juddule, maa juddule baayam, juddule yaayam. Maa juddule baayam, juddule yaayam, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Kon mu ngi noonu, ñun IRA TV moom dañu bëgg wàllu sàmm. Ba tax na tey ñu ne duñ def leen lu ñëw seet si leen ci foire bi. Nan ngeen di dundee ak xar yi?
Waaw, macha Allah, xar yi moom bëgg rek. Waaw, bëgg-bëgg bi rek moom moo ñu si dugal. Waaw, bëgg-bëgg rek moo ñu si dugal. Xar yi moom, wax dëgg Yàlla, balaa nga si dugg da ngay fekk nga bëgg. Waaw, bu bëggee xar moom, wax dëgg Yàlla moom leen loo si daj rek du doon coono, bànneex lay doon. Waaw, du doon coono, bànneex lay doon quoi. Loolu la.
Macha Allah, macha Allah. Kon moom mi nga xam ne it mooy faral di nekk ak xar yi, ñu daal di koy laaj nu muy dundee xar yi. Ku baax.
Waaw, bu baax, maa lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Ñu bëggoon la laaj yow nooy dundee xar yi.
Waaw, xar yi, xam nga xar yi dafa nekk loo xam dafa sori ci man. Xëy na nag kii sama mag la, moo ma gën a moom xar yi sax. Mais amaana man xëy na xar yi maa gën a sori ci moom. Parce que xar yi, xam nga, mag bu sawar ak xale bu mën a toppatoo ñoo mën a ànd. Pour ngeen mën a am lii nii. Kon tey exemple lii tey jii bu dee sawaroo mënoo ko am, ndax mala yi day mel ni ki nga bokkal ndey ak baay, di ko mën di toppatoo, di ko xool, bu feebaree nga yëg ko, bu dara méttee nga xam ne lii mu ngi métti xar bi. Chaque instant nga koy xool. Mala noonu la rek.
Ak ça kon macha Allah, ñu ngi jàkkaarloog télévision IRA TV, di woowaat gars yi ci télé bi, di leen wax ne na gars yi di abonné, boole koog nag sponsor yi nañu ñëw, ndax macha Allah loolu mooy dooleel télévision bi. Et que di wax ne peccum liir bu neexee, nday jamoo téye ca mbagg ya. Kon yéen tamit seen lii tey bu neexee, amaana bokk na ci ñu wàññi li xar yi di dunde. Waaw, bokk na ci. Ma di leen may nag benn affaire bu gàtt rek, gannaaw jeex na, muy waa ji nga xam ne maanaam da doon sàcc, tëb te miir ba nag di tekki xar mi. Bi muy tekki xar mi nag, buum ba nag daa dëgër, moo tax di am buum bu dëgër da ciy baax. Léegi nag bi taq bi dëgëree, mu sëgg di ko ŋànk pour firenci ko, xar ma en arrière ab laadum la, du xar mu xiiboon, daaj ko mbëkk, waa ji daa di fay wàcc ndeysaan. Ah, tubaarkàlla, du ay caaxaan. Lu ngeen di tàggatoo?
Waaw, ñu ngi tàggatoo rek wax ni xar yi moom ñu ngi fi, ay ndaw la ñuy liggéey si xar yi. Waaw, ñu bëgg a jot contacter ñu, ñu ngi dëkk Thiaroye Azur, suñu numéro téléphone 567 27, Cheikh Traoré, Thiaroye Azur.
Waaw, kon rafet na ko ay looy tàggatoo.
Waaw, maa ngi nuyu éleveurs yëpp, di wax ni liggéey bi kontaan nañ si, bëgg nañ si, fila bi neex na, macha Allah. Waaw, di nuyu ñëpp nag.
Macha Allah, kon mu ngi noonu ak IRA TV moom, incha Allah ci kaw ci kanam ci barke Sëñ Abdou Karim.